Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Benn bisub ajjuma, xadis bi Buxaari ak ñëpp nett lañ ko, xadis amul sikk, saxaaba yu bari ñoo ko nett. Benn bisu ajjuma boobu, bu Musaa di xutba ci ajjuma, daa toog ci wet, daa taxaw ci wetu dattu garab bi. Waaye nag saxaaba yi defaral ko ab minbar, ca la bàyyee nag di taxaw ca dattu garab boobee, dem di taxaw ca minbar ba. Benn ajjuma daa génne néegam rek, romb dattu garab bi, dem taxaw ca minbar ba. Waa jàkk jépp dégg dattu garab bi di jooy, waaw, di jooy jooy yoo xam ne jàkk jépp ko dégg, ba nga xam ne yonente bi daa wàcce ci kaw minbar ba, ñëw teg ko loxo, mu doog a noppi. Gis nañ taxaw na Uxud, Uxud yëngutu. Yonente bi nag: "Usbut Uxud, taxawal yow Uxud, maa saxal, ndax ab yonente moo nekk sa kaw akub siddiq ak ñaari shahid." Uxud moomu yonente bi dara wax ne jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, maa montagne la boo xam ni dama bëgg ma bëgg ko. Moo tax bi yonente bi taxawee ci kawam, ñu gis mu yëngutu, yonente bi këdd ko ne ko: "Usbut Uxud, fa innama alayka nabiyun wa siddiqun wa shahidaani." Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel. Yàlla na ko Yàlla fayal te may ñu tawfeex yi bëgg ko. Waaw, Sëñ Tuubaa moom ni bëgg woon yonente bi, loolu danay wax ne moom xawma ci ndendam. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Tuubaa moom léppam rasulullahi la woon. Bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg da ko daa giñ. Xam nga nit ki mën nga ne bëgg naa yonente bi rek, te boo ko waxee ñëpp gëm ko, rawatina Sëñ Tuubaa. Waaye moom da ko daa giñ ci Yàlla, wax ne: "Billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi." Sëñ Tuubaa dana wax ne adduna benn bànneex moo fi am, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lenn fi neex muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Benn taarit moo fi am, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha, salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne moom yonente bi moo doon lépp ci moom, nga xam ne jëmmam ji bu wéradee benn saafara la am, muy Muhammad. Xolam itam bu wéradee benn saafara la am, muy Muhammad. Maanaam benn médicament mooy li koy faj ci wet yi, mooy faj jëmmam, mooy faj xolam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi.
Mbakke.
Nga xam ne moom moo yonente bi moo doon léppam. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati.
Mbakke.
Nga xam ne yonente bi nee na tudd ko ak tudd turam, nee na loolu mooy sama wéttalu xol, mooy sama mbégteem xol itam, mooy leeru sama xol, mooy leeru samay cër itam. Taaha sururi sarmadan, loolu la daa wax. Gis nañ dundam gépp dog koo jox ci liggéeyal ko ci ñeenti anam: ci di dund sunnaam, ak di jàngale diineem ji, ak di ko tagg, ak di julli ci moom. At mi da ko xaajoon ñeenti xaaj, juróom ñaari xaaj bokk. Juróom benn weer yii day tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer yi ci des day julli ci moom. Sëñ Tuubaa lañ gis njabootam gépp Muhammad leen tudde sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadilu, Muhammadul Bachir, Muhammadul Muxtaar am na ci ñaar, Ahmadu am na ci ñaar, Assaalixu sax Muhammad la ko tudde sallallahu alayhi wa sallam, ak Muhammadul Yadali, ak Muhammad, ñëpp Muhammad daanaka.
سيد مثل المصطفى محمد وجارا في البرايا
Samadi.
ودلنا الإسلام والكرماء وبالنصيحة لكل سماء.
Est-ce que
يقر بسير والباطن من أتى لله في كل زمن خدمته عن القيوب عصبت لاستقامة وصفا وعبا لبان كما مسا، لبان كما مسا رئيسا لكل من فضل رونسا قل قدماه فوق كل رقبة، استخار القرى كل من خبا. محمد المثال لم يأتي بما مدى وخبرا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لا يرد. لو زيادة لو البراء يوم ألست ولد الصفا هو النبي ورسول والخليل والنبي والإمام والدليل. براء بديع من خير جمال وصلنا القدوس عن خير كمال. كون النبي المنتقى محمد خير الورى مختار عند الصمد. زيارة المدينة المنورة صول أمان صو بقاء سورة.
Jërëjëf bëgg Fall Bal.
Sëñ Basiru beneen buñ ko toppee mën naa gudd. Waaw, moom yonente bi moo doon léppam moom. Moom bëgg gi mu bëgg yonente bi, bëgg ko xar baaxe la. Moom ci moom wax na ne bu doon am ñollu da cee naan ba xamutul fu muy taxaw. Sakirtu min xamri mahabbati nabi.
Mbakke.
Fala azalu fi tana bi mutnibi. Nee na boo gisee may way rek te taxaw, dama mandi ci bëgg Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na bu doon géej dama ci lab, xariqtu fi baxri mahabbati rasul. Moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee li mu way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëpp mu ne maanaam nit way na lu ñu toll ci jenn jëmm ci kaw suuf. Xëy na loolu ñun suñu gëstu ñoo ci des, waaye gën jaa néew moom 500,000 bayit moom wér na ne def na ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te ni mu bëgg yonente bi yëmu ci, daa bëgg mbooleem lu taq ci yonente bi. Alquran noonu la ko bëggee: kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati. Xadis yonente bi itam noonu la ko bëggee, wax ne ñoom ñooy samay saafara, ñooy sama cosaani xam-xam, ñooy ci laay balloo lépp lu ma xam. Noonu la bëggee itam bis bi yonente bi feeñ, muy bisu gàmmu. Gàmmu sëñ bi daw yem rek ci màggal ko at ba at, waaye ay bis gu ne la ko daa màggal. Nun fee ca Daaru Muxti am nañ bërëb boo xam ne kilifa yi dañ ko tabax tudde ko mawlud. Ay bis gu ne mag ñi daje fa màggal ju guddi feeñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu ci Sëñ Tuubaa moo ko digaloon borom Daaru Muxti, te yaakaar naa noonu la ko doon doxalee itam moom ci moom. Noonu la bëgg xeetu yonente bi. Gis ngeen ñaan yi mu leen di ñaanal. Léeg-léeg sax mu taxaw fi kanam suñu borom di avocat boo xam ni fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Di wax suñu borom ne ko xeetu yonente bi daal ak luñ mën a def rek boolewuñ laa dara, na nga leen yërëm te jéggal leen te xam ne ñoom gëm nañ la, càggante doomu aadama rek moo leen jàpp. Noonu la bëggee woon aalu bayt rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, noonu la bëggee woon saxaaba yi. Loolu lu ci ne mënoon na doon ab waxtaan. Bu dee ci ngir yi itam seetlu nañ ne ngir mum ci jàpp rek jàppal ne loolee borom ngir moomee am na lu ko lëkkaleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tàmbalee ko ci aqidatu ahli sunna wal jamaa bi nga xam ne moom la Abul Hasan Ashari jàngale. Abul Hasan Ashari, Ibnu Asakir ci Tabyinu Kadibil Muftari wax na ca ne yonente bi ci moom la tëdd guddi gis ko, yonente bi ne ko li ñu nettalee ci man tam wér ci tawxiid na nga ko dajale jàngale ko. Loolu moo jur ñi nga xam ne ñoo bokk ci ahlu sunna wal jamaa ñu leen di askan ci ashariya, mooy Abul Hasan Ashari. Kooku bu sëñ bi jàppee ci moom da nga xam ne loolu kee dafa am lu dox diggam ak yonente bi. Bu dee fiq ngiru Maalik la ci jiitaloon, moom la ci tànnoon, moom la digal itam murid yi ñu tënku ci. Waaye imaamu Malik, Qaadi Iyaad wax na ne moom daana wax ne mësta tëdd guddi gum géntul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Imaam Malik mooy jëmm joo xam ne moom biir Madina daw fa sori daal, daw fa sori daal. Am na ñuy wax sax ne li ñuy wax dem wanag daw ko defee ci dëkk ba, day génn dëkk ba bu soxlaa lu mel noonu. Bu masaa di jàngale itam mboolem xeeti fànn yëpp lay jàngale, waaye bu àggee ci xadis yonente bi moom day soluwaat laal loj kolom toog a toog nag jàngale xadis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te ca biir jàkka yi yonente bi xam nga kon la ko daa jàngale. Imaam Malik mooy imaamu daaril hijra, nga xam ne moo doon jiite ci jàkkay Madina Munawara. Fi mu ne Abdullah ibn Mubarak yaakaar naa moo ko nettali, wax ne mi ngi ci Shifa bu Qaadi Iyaad, wax ne mas nay wax ab xadis jiit Ronu ko, fett ko lu xaw a jege 16 fett, waaye rab sax defu ko. Nee na bi mu noppee ñu laaj ko: "Waaw, li nga moom xanaa jiit ji doon fett yëgoo ko?" Mu ne: "Yëg naa ko, waaye nag li ma doon nettali waxi Rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mënu du ko rek."
Est-ce que
Loolu mooy ngirum Malik mi nu boole. Nga xam ne kon la ko boole Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa képp ku mu jàppale am na doon boole te Rasulullahi lay doon. Boo gisee ba ci Alquran sax, ñun riwaaye bi ñuy jàngee mooy riwaayatu Wars, bu qiraatu Naafi. Naafi ba tey imaam Malik bi daa wax ne qiraatu ahlil madinati sunnatun. Loolu la imaam Malik daan wax ne qiraatu ahlil madina sunna la, maanaam yonente bi daana jàng ci njàngin yi ñu xam yëpp, waaye li mu ëppoon lu mu doon jànge mooy qiraatu Naafi. Naafi dëkkoon foofa, jàng ci Malik, Malik jànge ci moom itam, mu jiite ci jàkk jooju lu xaw a jege 60 at, jàkkay Madina. Naafi moomu dafa mës a tëdd guddi, maanaam moom danaa def bu toogee di jàngale nii, làmmiñam, gémmiñam day bonni, gëtt gu neex da ci xeeñ. Benn bis ñu laaj ko: "Waaw, loolu lu ko sabab?" Mu ne: "Dama tëdd guddi gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne ma ŋaal ma ŋaa, mu tifli ci sama gémmiñ. Boobaak léegi nag xet gu neex googu, gëtt googu teqali ko wut ak sama gémmiñ." Kooku itam gis nga aw ay njànginam, ñaari riwaaya la am, mooy Qaaluun ak Wars. Moom mooy njàng mi muy dem rek. Waaw, bu dee ci tasawuf moom da ci am tariqa boppam boo xam ne mu ngi ko jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca ndigalam. Kon Sëriñ Tuubaa noonu la demee woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën nañoo daaneel wax rek ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko tawfeex la, bëgg ko itam ci la lépp tàmbalee, ndax jaam boo xam ne Yàlla ko bëggal boppam, ndax sunu borom ni ngeen ko xamee amul benn jaamu Yàlla boo xam ne sunu borom dana koy def, ak jaamu Yàlla gu ñuy def gu muy def moom sunu borom amul, ndax moom la ñuy jaamu, moom la ñuy jublu ci jaamu yi. Waaye wax nañ ci Alxuraan ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Nga xam ne wax nañu ne dana julli ci yonente bi, salaatu ala nabi moom dana ko def moom sunu borom.